Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nañ seetaan góor gi nii ci kàddoom yi ba ñëw, ñu doog cee joxe sunu xalaat.
Léegi benn problème day posé wu. Waa kii li muy wax am day mi ngi laal sama pas-pas, ndax xam naa ne man lii sama baay ci la nekk, sama maam ci la nekk. Wallahi lu bëri li may wax nii sama baay ci la dund, sama maam ci la dund. Mais ñu ci bëri ci ñoom da ngay gis ne Yàlla subhanahu wa taala leeralul woon yenn xam-xam yi yegsi ci ñoom. Tubaab bi ñu colonisé dañoo indi bépp pas-pas boo xamee ne ni day ñëw di leeral ci ay téere, dañ koo bloqué woon ci suñu maam yi. Suñu maam yi am nañu lay ci kanamu Yàlla. Lu ci bëri li ñu doon jaam Yàlla xamuñu, dañoo jàppoon nii lañu meloon. Te li la koy woon mooy Sénégal masalan 1000 ans islam am na ko fi. Bañ demee ba ñu bëri ci ñoom gis benn façon jaamu Yàlla bu bees, ñu bëri ci ñoom dugg ci. Ñu dem un siècle après am beneen, ñu bëri ci ñoom bàyyi dugg ci. Mooy wane ne ñoom dëgg lañ doon seet. Su ko defee yow boo demee ba jàpp ne ah yonent bi ak i saxaabaam day ci lii lañ nekkoon, mais man sama bàyyi day dafa mel ne nekkuloon ci lii, lan mooy pexe? Ndax pexe bi mooy nga ne non, man li sama bàyyi nekkoon laay nekk, mais yonent bi ak saxaabaam la ñu nekkoon dama ci jaar? Déedéet. Xam nga luy pexe? Jaaral te li yonent bi ak saxaabaam nekkoon.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Kon suñu dégloo kaddu yu góor gi di kaddu yu xeebu nag, kaddu yu suufe yoo xam ne bari na ci seen gone yoo xam ne lu mel nii moo leen sànk. Am na ci ñoo xam ne dañuy jël la Yàlla waxoon waa Xuraysh ña, waa Makka ña Yàlla yónni woon ci ñoom yonent bi, ñu jamonante woon moom. Bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan topp leen li Yàlla wàcce muy alquranul karim, dañ naan ko ñun duñu topp lenn lu dul loo xam ne la suñuy baay nekkoon. Foofa Yàlla daa ñëwaat ne ñoom de seeni baay doonuñu woon xelu te gindiku wuñu woon, maanaam seeni baay dañoo réeroon te amuñu woon xel. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qalu bal nattabi' ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaahum la yaqiluuna shay'an wala yahtaduna. Wéyal ba mu yàgg am ci foo xam ne yonent bi sallam Yàlla da koy wax ne ko yow da ngaa jàpp ne ñii ngay waxal dañuy dégg wala ñuy gis. Daal ne ñoo ay bahima ñooyam. Ba mu yàgg mu ne ay bahima sax leen tane, ay bahima sax leen tane, duñ dégg duñ gis. Loola nag ci kuréelu wahabis yi ci sunu jamono ji jàngal nañ ko ndaw ñi ba suñ la waxee dara rek nga tudd sa baay wala dara, wala nga ne la sama baay nekkoon, dañuy daal di indilee. Te pour man comparaison bi mooy dañoo waroon a xool aaya bi Yàlla ñam doon waxal ci lan lañ nekkoon ak ñun suñuy baay lan lañ nekkoon. Ñun de suñuy baay ci li Sëñ Tuubaa jàngale ci lañ nekk, ñu nekk ci ñun muy tarixati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Ñun de ci lii la suñuy baay àndee woon ak Sëñ Tuubaa, te ñun tamit ci lii lañ àndeek sunu Sëriñ Tuubaa, lii lañ jàppee, ci yoon wi la ñuy jaar. Ñaareel bi mooy su fekkee góor gi dafa wax ne lenn ci seeni baay, maanaam kon ñooñu ay nit lañ yoo xam ne am nañ lay bëggoon nañ diine, waaye xam-xam yu bari agsiwul woon ci ñoom bañ xam ci li saxaaba yi nekkoon. Xanaa alquranul karim mi nga xam ne mooy constitution jullit yëpp, mooy dusturu naa nahnu kitaabullahi man jaana bi ghayrihi falahi, xanaa alquran moom àggutoon ci ñoom kon, ndax alquran moom ci la lépp tënku, bàyyiwul dara. Ak ndax xanaa ñoom kon doonu woon jàng alquran wala ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy ana ban xam-xam nga ñu mën a indil boo xam ne danga naan ñu xam-xam bi Serigne Touba xamu ko woon, wala Cheikh Seydil Hadji Malick xamu ko woon, jàngalewu ko woon, wala Cheikh Ibrahima Niass wala keneen ak keneen. Kon amut. Kon wax ji wax ju xeebu la joo xam ne ci lan ngeen bëgg a jële nit ñi ak ci lan ngeen leen bëgg a yóbbu. Ndax bu dee jaamu Yàlla ñoo ko bokk, waxtu juróomi ñoo ko, waxtu juróomi ñoo ko bokk. Weeru koor du ngeen woor, ñu weer ñuy woor baraxlu, ñooy daje màkk, natt azak, gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm yonent yu ko jiitu. Kon wuute gi nga xam ne mooy am ci biir, ci lan ngeen bëgg a jële nit ñi? Ndax buñ bëggee gëmloo ne daanaka mag ñi xam-xam yi àggutoon ci ñoom et cetera, yéen li ngeen jàng fu ngeen ko jàngee ak ku leen ko jàngal ak ñan ñoo leen ko jàngal? Kon loolu ab laaj la boo xam ne li ngeen jàng ci xam-xam ñan ñoo leen ko jàngal? Te ñi nekk ci yéen ñoo xam ne ñu ci bëri te gën cee mag la ñu jàng, la ëpp ci seenu xam-xam la ñu jàng, ñii ñoo ngi ko jàngee Touba, ñii nangam ak nangam, te ba tey dañuy jëriñu ci xam-xam boobu. Kon wax ji wax ju suufe la joo xam ne du wax juñ mën a jàpp ay la seeni baay nekkoon mag ñi xëy na nangam, loolu du waxi nit. Ndax bu fekkoon mag ñi amuñu benn xam-xam bu agsi woon ci ñoom, waaye alquranul karim rek agsi woon na ci ñoom, doy na sëkk. Rawatina bi nga xam ne amul benn xam-xam boo xam ne ci jamono ji man nga ne xam-xam boobu noonu ñu ngi koy jàng ci jamono jii nii mu jógee bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba, nga ne Sëñ Tuubaa xamu ko woon, wala Cheikh Seydi El Hadji Malick xamu ko woon, wala mag ñi xamuñu ko woon. Kon wax ji wax ju suufe la joo xam ne wax ju xeebu la joo xam ne ñun ci la ñu tënku.
Suñuy baay tënku ci ba tax bu ñu waxee ñu ne ca la ñu suñuy baay tënkoon, muy al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Ci lii la suñuy baay nekkoon, suñuy maam nekkoon ci, te ci lii lañ fas yéenee nekk, suñuy doom nekk ci, suñuy sët nekk ci, insha Allah. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.